Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah, sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah, wa ala alihi wa ashaabihi zawi ridwaani wal jah. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Wajal kalaami rashidan wa mursida, wa fikrati nawwir wa xalbi arshida. Saddid lisaani, nawwir janaani, safi amaani wazid baraa'i. Barke Borom Tuuba. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla buur bi subhaanahu wa taala, di julli ci yonentem bu tedd ba sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ñaan ci yéen, di bàllu àq ñépp tey bal ñépp, di ñaan Yàlla suñ Borom tabaaraka wa taala mu boole nu jégal suñuy àq yi dox suñu digganteeg moom ak suñuy moroomi jàmm. Di fas yéene dellusiwaat ak yéen ci laabiire yuñ baaxoo ànd ak yéen fii ci seen YouTube Les Grands Secrets en wolof. Tey sant mboole mbokk yi nga xam ne ñoom la ñu àndal liggéey bi ñëpp, di jaajëfal ñi nga xamante ne ñooy partager vidéo yi, di ñaan ñi nga xamante ne abonné gunu ñu abonné, ndax mooy tax bépp vidéo bu ñu dugal ñu mën cee jot. Tey nag ñu andil leen benn secret boo xamante ne dafa aju ci wàllu ubbeeku, ci wàllu wërsëg wu yaatu lool, ci kàttanu suñu Borom tabaaraka wa taala, ndax xam ngeen ne lépp loo xam ne ñu ngi leen koy jox fii rek, dañ koy sukkandikoo ci Alquraanul Karim ak sunna si yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Kon nag secret bu am solo lañu leen andil tey, incha Allah. Waaye laata ñuy tàmbali liggéey bi, ngeen baal ñu, dafa am benn mbokkum taalibe boo xam ne dafa defoon tey benn commentaire ci direct bi nga xam ne moom la ñu doon def, doon mettitlu nag léeg-léeg message yi nga xam ne danaa koy jot ci WhatsApp bi te duma leen mën a tontu. Ma di ko jégalu bu baax nag, waaye du sama coobare, ndax kiy wax ki koy déglu la bëgg, te ki koy déglu itam, maanaam bu sañoon képp koo xamante ni ñëw nga ngir am yitte ci moom, bu ñu sañoon kenn ku nekk danañ la mën a jël, laaj la lan mooy sa yitte, nga wax ko, ñu daal di jëflanteeg yow ci kàttanu sunu Borom tabaaraka wa taala. Waaye loolu du suñu coobare. Léeg-léeg message yi ñooy bëri bëri, waaye boo xamante ne nii rek doo mën message bu nekk nga tontu ko, waaye amuñu xàjj ak seen ci liggéey bi, ndax daanaka mën nañ ne xamuñ ci kenn ci mboolem ñi nga xamante ne nii ñooy ñëw. Kon képp koo xamante ne nii suñu Borom tabaaraka wa taala dogal na nga yónnee ñu message, kon képp, maa ngi jégalu di doon sone, kon képp koo xam ne suñu Borom dogal na nga yónnee ñu message, buñ ko yéexee tontu, ñu ngi lay ñaan nga fàttaliwaat ñu ko, te dañu ko fàttali, dañu ko fàttali ngir jëmi suñu Borom tabaaraka wa taala, ndax bu ñu sañoon ñëpp la ñuy waxal. Gis ngeen suñu discussion WhatsApp, lu toll ci 2000 message ak lu topp yoo xamante ne ni liiruñu ko, te moonte danañuy tontu, di tontu nit ñi, di jëflanteeg ñoom ba sonn. Waaye nag lii la suñ Borom tabaaraka wa taala dogal. Xëy na nit ñi bàyyi xel gu ñuy bàyyi xel, yaakaar gi ñu am ci ñun tax na ba ñëpp rek bëgg a ñëw. Ñun tam bu ñu sañoon wax ak ñëpp, waaye nag suñ Borom tabaaraka wa taala nii la ko dogalee. Tekkiwul ne dañu leen a bañ a tontu. Kon tawféexu suñ Borom lañ ko jàppee, te di leen ko jéggalu bu baax a baax a baax a baax. Kon ngeen baal ñu, ñu ñëw ci li nga xamante ne moo ñu tax a jóg, incha Allah. Da ngay dem ci suuratu numéro 3, suuratu Ali Imran, suuratu numéro 3, nga bind aaya bi nga xamante ne nii moom laay bëgg a wax: Zuyyina lil naasi xubbu sahawaati min annisaa wal baniina wal qanaatiiri al muqantarati min alzahab wal fiddati wal xayli al musawwamati wal an'aami wal xars, zalika mataaxul xayaati dunya, wallaahu indahu xusnul maab. Mi ngi ci suuratu numéro 3, aaya fukkeel ba ak ñeenti, incha Allah, nga bindi ko 100 yoon. Soo noppee nga dem ci suuratu 108, maanaam nga jëm ci suuratu 108eelu suura, di suuratul Kawsara, ina a'taynaakal kawsara, moom tam nga bind ko lu toll ci 100 yoon. Soo noppee nga dem ci suuratu 90eelu saar ak ñeent, te mooy suuratu sarxi alam nasrax laka sadrak, moom tam nga bind ko 100 yoon, incha Allah. Boo noppee nag nga daal di jël lépp def ko ci ndox, ndox mu laab. Bu ko defee nag nga di ko sangoo bés bu nekk, incha Allah, amul bés bu muy bañ nga di ko sangoo. Ubbeeku gu am solo la ci wàllu wërsëg wu yaatu loolu. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, ndax bu fekkee vidéo bi neex na leen, na ngeen ko wone ci seeni commentaire.
Aimé vidéo bi, ndax loolu mooy tax ñu xam ne yéen a ngi topp liggéey bi, loolu mooy tax ñu xam ne liggéey bi yéen a ngi koy safoo. Asalaamualeykum wa rahmatulah.